Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum. Kon ñu ñëw ak yéen ci faratay njàpp. Faratay njàpp nag juróom-ñaar la ci li gën a siiw. Ba ca njëkk mooy yéene. Yéene nag booy tolloog sa xar kanam moom ngay yéene, fas yéene maa joxe faratay njàpp. Waaye nag booy tàmbali say loxo moom da ngay fas yéene dugg ci njàpp mi rek. Waaye yéene faratay njàpp yaa ngi koy defee booy raxas sa xar kanam. Kon farata yi ba ca njëkk mooy yéene. Bu ñaareel ba mooy raxas sa xar kanam. Bu ñetteel ba mooy raxas say loxo, la tàmbalee ca tikki jara ya ba ca say conc, nga xam ne da nga koy raxas ba ëmbaale conc ya te bañ caa ëppal. Ñeenteel ba mooy gaaw. Gaaw nag buñ ko waxee jubluwuñ ci nga parax paraxee njàpp. Liñ ci jublu mooy boo raxasee ab cër bala moo wow nga raxas ba ca topp. Juróomeel ba mooy jonj. Jonj mooy ndox mi boo koy sotti, cër ba nga koy sotti nga boole kook di ca awale sab loxo, di ko ragg, liñ naan ragg, loolu mooy jonj. Waaye waxuñ rek ngay sotti ndox mi muy wàcc ci cër bi te sab loxo du ko raxas. Dañoo bëgg booy sotti ndox mi loxo bi di romb di ko jonj, di ko ragg. Ragg googu ngay def nag farata la, mooy juróomeelu farata bi. Juróom benneelu farata bi mooy masaa bopp. Dem bu njëkk bi ngay dem tàmbalee ci fi kawar gi saxe ci jëbi ba ca dox ga, loolu farata la. Kon masaa mi ngi tàmbalee foofu, ndax dañ naan kawar dafa am fu mu baaxoo sax, mooy foofu ci kaw jëbi. Foofu la ñuy tàmbalee masaa jëm ca dox. Bu dee koo xam ne Yàlla da ko nattoo mu leel kawar gi nga xam ci digg bopp ba la tàmbalee sax, kooku tamit buy masaa day tàmbalee fas kawar saa baaxoo sax, muy ci kaw jëba. Koo xam ne tamit suñ boroom da koo binde muy ku jëxam, jëxam mooy koo xam ne kawar gi dafa weesu jëbi ñëw ba ci yéen yi, kooku tamit buy masaa day tàmbalee fa kawar baaxoo sax. Kon boobu mooy juróom-benneelu farata bi. Juróom-ñaareelu farata bi mooy raxas sa ñaari tànk. Kon loolu mooy juróom-ñaari faratay njàpp. Ñu baamuwaat ko. Bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy raxas xar kanam, ñetteel bi mooy raxas say tikk jara ba ci say conc, ñeenteel bi mooy gaaw, juróomeel bi mooy jonj ragg, juróom-benneel bi mooy masaa sa bopp, juróom-ñaareel bi mooy raxas sa ñaari tànk. Ñu ñëw ci sunnay njàpp. Sunnay njàpp moom it juróom-ñaar la. Ba ca njëkk mooy nga raxas say loxo. Say loxo buñ ko waxee ne mooy say tikk jara, fi nga xam ne booy nuyu nit foofu nga koy jox sa loxo téye ko, foofu la ñuy wax tikk jara, nga raxas ko. Ñaareel ba mooy gallax ndiku. Ñetteel ba mooy sarax ndiku, nga dugal ndox mi ci say bakkan. Ñeenteel ba mooy fiiru, ndox mi nga duxaloon say bakkan nga génnewaat ko. Juróomeel bi mooy masaa sa ñaari nopp. Juróom benneel bi mooy bi nga doon masaa sa bopp, xam ne dem nga ba ca doq ga, delloosi gi nga koy delloosi jële ko ca doq ga mu ñëwaat ci jëbi, loolu mooy juróom benneelu sunna bi. Juróom ñaareel bi nag mooy farata yi nga doon def ci sam njàpp nga toftale ko, nga xam ne raxas xar kanam mooy jiitu raxas ñaari loxo ba ca conce, raxas ñaari loxo mooy jiitu masaa bopp. Toftale googu nga koy toftale mu tegaloo, loolu sunna la. Léegi nag bu ñëwee ci beneen xaaj bi ñu leeral lan mooy sarax ndiku, lan mooy fiiru ak yeneen yi nga xam ne mooy mottali ngir lii gën a mën a leer. Ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye, Touba Longhor, doomi Serigne Khadim Mbaye Longhor. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.